أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المهدر ولتأتوا في بنظرة تأتي لنا بسفر. السلام عليكم ورحمة الله. Waa Sabatu Ansaaru Din bu Kamataan, waa Sabatu Ansaaru Din bu Sum ak waa Fatul Akbar, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ziyaara, waaye ñu ngi leen di baalu xaq. Ñu fas yéene del siyaat ak yéen ci kartan ak Yàlla ci seen dars bii di Seyru Qalbi. Seyru Qalbi nag ñu baaxu ko ànd ak yéen aljuma ji jot ci waxtu wi. Ñu ngi taxawoon rek ci xarfu daal bi, mooy baay bi mooy waxtu moon xaraq-raqi lu jeyni tubarhinu ala sidqi sawqi baynamal waxtu mawhinu. Léegi ñu ngi taxawoon rek ci baay di wax ne asilli rasulillahi taaha mu amanan alam yakuli min indi xayrika ma amanu. Mu ne fasilli, yal nag ma jokku rasulillahi, yow yonantab Yàlla bi, taaha e yow taaha, mu amanan, yal nag ma sikirit, falam yakuli de di nekk cim ñaal ma, min indi xayrika ci ku bàyyiwool ci yow, ma amanun ab garanti. Duma am garanti mukk boo xam ne dafay bàyyi ko ci keneen ku dul yow yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi foofu lañ taxawoon. Léegi nag bàyyi mu ngi jàll rek di wax yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne araani ka xayri laaji an inda babikum wa kullun azimun soli kullun yudandinu. Bàyyi mu ne yonant bi sallallahu alayhi wa sallam araani, mu ne xool ma, wala nga ne araani gis nga ma, waaye dangay wax ne araani xool ma, ka xayri xool goo xoolul keneen ku duhut man. Laaji an maa ngi weeru, mu ne inda babikum ci seen bunt bi, wala nga wax ne araani yaa ngi may gis, ka xayri ni ko ku duhut man, laaji an may aji weeru inda babikum ci seen bunt bi. Wa kullun azimun suuli kullun yudandinu, te mbooleem laajkat yi ñoom ñu màgg lañ ay laaj. Mu ne mbooleem laajkat yi ñu rëy lañ li ñuy laaj. Kullun ku nekk ci laajkat yi yu dandinu, mu ngay baamuwaat li mu doon wax rek. Maanaam nit ñaa ngi fees dell ci sa bunt bi, yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbooleem ñi nga xam ne tàgg nañ la, ku nekk mu ngi ñëw taxaw ci sa bunt bi di la laaj, waaye dama bëgg nga xool ma bët boo xam ne xooloo ko kenn ci ñoom de sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy Cheikh Ibrahim. Léegi nag mu ne bi mawqifi badrin laa yazaalu tazakkuri ila man qada yaxmi dimaara wa yuminu. Bàyyi mu ne bi mawqifi badrin, taxawaayu Badar ba, mu ne laa yazaalu duma deñ mukk tazakkuri di ko fàttaliku. Waaye déglu leen li Cheikh Ibrahim wax radiyallahu anhu, mu ne taxawaay booba nga xam ne moo xewoon keroog ca Badar, mu ne moom du deñ mukk di fàttaliku taxawaay googu. Waaw, taxawaayu Badar ga, bàyyi mu ne moom du deñ di ko fàttaliku. Moo ndax duhul général ba jiite woon armée ba moo doon moom, waaye waaja junju nañu de, loolu moom xel yee koy xàggali. Dafa wax ne daal bi mawqifi badrin la yazaalu tazakkuri ila man qada yaxmi dimara wa yuminu. Duma deñ mukk di fàttaliku taxawaayu Badar ba. Kan lay fàttaliku? Mooy ki nga xam ne moom moo xëyoon di xaar noske yi, waaye moom moo doon sécurité jullit ñi. Xam nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy xare ak éeféer yi ak waa Makka, mu ngi doon xare ak ñoom, waaye xare ga Baay wax na beneen yoon ne mu ne yonent bi mosul xare, li anna nabiyal haasimi dahra ma qada bala sada udwanan warada dalala. Mu ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam liñ gis ñëpp mu ko daan def, nekkul ne xare la daan def, daf doon baare noonu ñi nga xam ne ñoo doon bugg a mabbu lislaam, te it daf doon delloo ak réer ci gannaaw. Waaye fii nag Baay wax ne ila man qada yahmi zimaara wa yuminu, maa ngi dem ci ki nga xam ne moom moo doon xaar noskey, moom moo doon ku sécurité jullit ñi. Jullit ñi moom lañ gëm, moom lañ yaakaar, kon moom moo leen war a aar de. Waaye waa Makka xand ak li ñuy weddi Yàlla yem, ñoom ñooy ay mbokkam, te moom moo war a sàmm kolore googu. Kon ñaari mbaxana la yonent bi taxawee woon sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne loolu xew na radiyallahu anhu, Cheikh Ibrahim mu ngi continuer di wax rek, mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ataytuka yaa xayral xalaayiqi mawinan urajika tuxlini wa haliya tuxsinu. Kooku mooy Baay radiyallahu anhu. Mu ne ataytuka, dikk naa ci yow, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala nga wax ne ataytuka, dikkal naa la, yaa xayral xalaayiqi, yow mi nga xam ne yaa gën ci mboolem mbindeef yi, yaa xayral xalaayiqi, yow mi nga xam ne yaa gën a niru nataal ak xaqu ba, mawhinan, bi ma lay dikkal maa ngi doyadi nag, urajika, maa ngi lay yaakaar, tuxlini, nga kowel ma, wa xaaliya, samay mbir yépp, tuxsinu, Yàlla nga ko rafetal, wala nga wax ne wa tuxsinu, Yàlla nga rafetal xaaliya sumay mbir.
Baay mu ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, dikkal naa la yow mi nga xam ne yaa gën ci mboolem mbindeef yi. Mu ne bi may dikk ci yow nag maa ngi doyadi rek. Waaw, Baay mu ne ura jiika maa ngi lay yaakaar, tool yi nii nga kowel ma. Moo tax kowel na ko de. Waaw, kowel na ko de ci mboolem mbindeef yi. Mu ne wa tux sunu Yàlla na nga rafetal xaaliya sumay mbir, te it rafetal na ay mbiram. Kooku mooy Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Mu ne wa tasfi siqaami tajburul kasri sayidi wa taafuwaan aswaayin daahal muhayminu. Baay mu ne radiallahu anhu, yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, wa tasfi Yàlla na nga saafara siqaami samay ragg-ragg, tajburul kasri Yàlla na nga jëng mboolem damu-damu yi sayidi yow mi nga xam ne yaay suma sang radiallahu anhu. Mu ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, mboolem jàngoro yi nga xam ne ñu ngi ci sama biir, muy ragg-ragg xol yi ak ragg-ragg yaram yi yëpp, mu ne Yàlla na nga saafara ko yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne tajburu kasra, Yàlla na nga jëng mboolem damu-damu yi. Mu ne sayidi yow mi nga xam ne yaay suma sang. Ah, kooku mooy Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Mu ne wa taafu Yàlla na nga jéggale an aswa in ci ay ñaawteef yoo xam ne daraha xam na ka ñaawteef yoo ay muhalminu Yàlla mu màgg mi. Mu ne yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nga jéggale mboolem ñaawteef yi nga xam ne maanaam muhayminu mi nga xam ne mooy Yàlla suñu borom bi xam na ñaawteef yooyu. Xaw ma yan ñaawteef la bàyyi di wax, mu ngi koy répété di ko répété waat. Fee waxoon na ne dikkal naa la yow yonantu bi di yaakaar pour nga ramu ma, waaye dikk googu ma dikk ci yow pour yaakaar nga ramu ma, amaluma ko benn sabat lu dul ay bakkaar yu mag yu ma la indi xalel. Bàyyi daal mu ngi wax bakkaar di ko waxaat. Man damaa xamul yan bakkaar la bàyyi jublu ci wax ji muy wax. Xanaa bakkaaru njaboot gi nga xam ne ñu ngi ci gannaawam. Moo tax mboolem taalibe bàyyi nañu góorgóorlu ci seen bopp, nañu góorgóorlu ci seen bopp, nañu góorgóorlu ci jub ak jubal de. Radiyallahu anhu, kooku mooy Cheikh Ibrahima. Ni ma leen ko waxee keroog rek, Cheikh Ibrahim buy wax bakkaar, bakkaaru xeetam weeta. Waaye Cheikh Ibrahim kay dafa waxoon ne alhamdulillahi nasatu tahiran. Mu ne alham maa ngi sant Yàlla ndax damaa juddu set wecc. Ñu ne ko ah sëriñ bi xanaa da ngay pugarewu. Mu ne maa qultu fakiran, waxuma ko mukk ngir pugarewu, bal na taxtu saaxiran, dama ko wax rek ngir sant Yàlla. Kooku mooy Baay radiyallahu anhu. Ñu dem léegi nag mu ne wa taafu han aswaayin daraal muhayminu, yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, yal na nga jéggale bakkaar yi nga xam ne muhayminu xam na ko. Kooku mooy Baay radiyallahu anhu. Léegi nag mu ne marartu bi badrin bil quraysi bi rabiqin li masjidihi wal harru fil qalbi mukmanu. Kooku mooy Baay. Mu ne marartu romb naa bi badrin ci palaasu Badar, mooy fi ñu doon defee xarek Badar. Baay mu ne romb naa fa. Bi quraysin, Baay mu ne romb naa ci Makka. Bi rabiqin, romb naa ci barab bu ñuy wax rabiq ba léegi ci Makka rek. Mu ne li masjidihi ñaal jàkkaab yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, wal xarru tàngaay bi mukmanun lu ñu nëbbu la fil qalbi ci sama xol gi de lisan. Mu ne mu ngi dem nag ci jàkkaay yonant Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si jamono jooju. Mu ne boobu tàngaay bi mu ngi ci biir xolam bi di ko lakk, waaye mu ngi nëbbu mbëggeel googu rek radiyallahu anhu. Kooku mooy Baay. Ah, moo tax beneen yoon iza sara xayru naasi sirtu waraahu wa in qalla al yawma fal masiru baiduhu. Kooku mooy Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Bu dee ci mbëggeel ak Cheikh Tidiane bi, bu Cheikh Tidiane xaraqa qalbi fihi amri dawman li Cheikh xibaawu. Moom daal fu nekk rek laqub xol laqub xol la koy waxee. Buy wax ci nubuwa bi ne sama xol gi jeex na, buy wax ci wilaya bi ne sama xol baa ngi lakk. Kooku mooy Baay. Léegi nag mu ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, lakal ahdu minni ya rasulu fa innani uhibbuka hata hina fi qabri udfanu. Léegi nag looloo tax nga dégg Baay mu ngay wax naan lakal ahdu minni ya rasulu fa innani uhibbuka hata hina fi qabri udfanu. Mu ne laka ñaal na la yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam al ahdu kollore. Mu ne faslante naa ak yow kollore, minni kollore goo xam ne mu ngi tukkee ci man, yaa rasulu yow mi nga xam ne yaay ndawallahu bi, fa innani naka man Baay uhibbuka bëgg naa la hata hina fil qabri udfanu, ba keroog ñu may suul ci suma biir bàmmeel ba. Ah, déglu leen Baay li mu wax de. Mu ne faslante naag yonantu Yàlla Muhammad kollore. Mu ne kollore goo xam ne mu ngi bàyyee ko ci man, ma faslante koog yonantu bi. Kollore gi mooy lan? Mooy ne wax na yonantu bi ne sallallahu alayhi wa sallam, mu ne bëgg naa la ba keroog ñu may suul ci suma biir bàmmeel, damay wéy di la bëgg rek. Léegi nag yow mi nga xam ne yow yaa am sëriñ boo xam ne moo waxoon ne wa man yuhibbuni wa man yaraani fi jannatil xuldi bila buxtaani is annani xalifatu tijaani mawhibatan min Ahmad al adnaani. Lii ku la ko wax kon yow nan nga war a bëggee? Moom nee na dafa bëgg yonant bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne daf koy bëgg ba keroog ñu koy suul ci biir bàmmeelam. Mu continuer di bëgg yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee suul nañ ko sax ci biir bàmmeel, loolu la ñuy laaj. Ñu ne dañoo wax ne dafa am benn naar.
Ci naar yi nga xam ne xam nañ Cheikh Ibrahim ci xaqiqa, dafa ñëw tiim bàmmeel bi, ñu ne fii lañ sul Cheikh Ibrahim. Mu ne mu xool xool ba ci yàgg rek, mu ne kaja kazaba majazun qad qala inna seexa qad dufina fi hada. Mu ne wallahi majaaz moo mun a fen. Majaaz mooy alamul majaaz bi, mooy xaalam bii ñu nekk, nga xam ne xaalamul naxaate la. Mu ne billahi kii moo mun a wax lu du dëgg. Mu ne moom mi wax ne dañoo suul sëriñ bi ci suuf si, mu ne ndax sëriñ bi ku xej la fii buñ ko fii suul? Waaye mu ne dëgg-dëgg xalamul majaas wax na lu du dëgg. Ah, foofu la dayoog Cheikh Ibrahim xëy toll, ndax suuf kay mun naa xejoo Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Am nga bàyyi dafay junj bu waxee ne sama dund beeg sama dund bi yëpp ay pasin la ak ay joxoñ, dina fireeku nag bés boo xamante ne ci la bàmmeel bi di suleeku. Kon est-ce que bàmmeel bi ci Medina la bàyyi di wax? Moo tax naar ba lam waxoon dëgg la. Naar ba waxoon ne kadaba majaasun, mu ne xaalamul majaas wax na lu du dëgg. Moom mi wax ne dañoo suul sëriñ bi ci suuf si, te sëriñ xejut ci suuf si ca, ndax ki nga xam ne moom moo toog ci maqaama xilaafatu, te borom xilaafa dafa waxoon ne wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Loolu jarut ñi si jaar nañ dem. Kon baay mu ngi noonu, mu ne kullu raxante nag yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kullu rek goo xam ne mu ne dama lay bëgg ba keroog ñu may suul si sama biir bàmmeel, damay continuer di la bëgg rek. Léegi nag baay mu ne yu arriquni hubbika layli wa kayfa la wala hasanun illa li husnika yazanu. Ah, kooku mooy baay radiyallahu anhu. Mu ne yu arriquni, daf may teree nelaw. Ñu ne ko waaw, yow sëriñ bi, lu lay teree nelaw? Mu ne hubbuka mbëgg, hubbiika mbëggeel gi ma la bëgg, layli ci sama guddi yi. Mu ne damay toog guddi du ma mën a nelaw ndax mbëggeel gi ma bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Bu ci yàgg rek mu ngay wax ak boppam, mu ne wa kayfa la, ah, nan lay def sax ba du ma teree nelaw mbëggeel ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama? Képp kum dugg ci sa biir xol bi rek daf lay teree nelaw de. Bàyyi mu ne nu may def ba du ma teree nelaw? Ñu ne lu tax? Mu ne wala hasanun illa li husnika yazanu. Amul benn taar ci taar yi boo xamante ne bu gisee taar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek fekk jeex na ca biir taaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa ne lamp yi li ñuy leer leer leer, bu jant bi fenkee ñoom ñëpp seen leer bi dafay suulu. Su boobaa leeru jant bi rek mooy jëriñ de. Ànd ak loolu yëpp nag duñ misaale leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci leeru jant, ndax jant bi mu ngi tebboo ci leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu waxoon ne ñu ne jigéen ña nga xam ne dañoo gis yonent Yàlla Yusufa di dagg seen loxo yi ndax taaram ga, wallaay buñ gisoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen xol yi la ñuy dagg te duñ ko yëg, ndax yonent Yàlla Yusufa lim doon rafet yépp bi nga xam ne moo daqoon ci ñooñ jamonoom, gën wala ak taaru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ ko joxoon. Waaye taar googu nag am na fu mu feeñee, ndax am na daal koo xam ne waxoon na ne walaw sawwaruni fi lxaqiqa lam yaraw siwa saqti mahbubin bihi atamattaw. Ah, beneen yoon mu wax ne Muhammadu ruhul jismi wal jismu ahmada. Muhammad de mooy ruhul jismi, te jismu dëgg moom mooy Ahmad. Kuy kooku? Kooku mooy Baay radiyallahu anhu. Kon mu ngi noonu. Léegi mu ne yu ariquni hubbika layli wa kayfa la wala hasanun ila li husnika yazanu. Mu ne mbëggeel gi ma la bëgg yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf may teree nelaw ci sama guddi yi, waaye nan lay def ba duma teree nelaw? Amul benn taar lu du ree bu gisee taar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toroxlu ci suufam de. Ye léegi nag bàyyi mu ne alayka salaatullahi summa salaamuhu ataaka qadimun qaasirun wa huwa mu'minu. Mu ne ka alayka salaatullahi summa salaamuhu, mu ne julleeg Yàlla ak selmalam yàlla na nekk ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag bàyyi mu ne ataaka dikkal na la qadimun liggéeykat, xaasirun koo xam ne ku gàttañ lu la, wa huwa liggéeykat boobu dee mu'minun moom ku gëm la ndeysaan. Léegi nag mu ne alayka aya kanzal baraya nabiyana thalathun wa taslimun wa innaka mamanu. Mu ne alayka yal na nekk ci yow aya kanzal baraya, yow mi nga xam ne yow yaay ndambak mbindeef yi, maanaam mbindeef yi yow yaay seen koom, yonent bi mooy koom ak mbindeef yi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne allahu huwal muti wa ana al qasim, Yàlla mooy joxe waaye man may séddale, radiallahu anhu. Léegi nag moo tax bàyyi ne ko, moo tax bàyyi dëgg-dëgg ci xaqiqa rek lay tàggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga yonent bi waaye ne ana al qaadi, allahu huwal muti wa ana al qasim, Yàlla mooy joxe waaye man may séddale de. Waaye nag am na koo xam ne mbir yi bam dawee fale ba yegg si ci moom la teer si. Kooku nag mooy borom mbir ma, mooy borom xilaafa bu mat ba, xilaafa ba nga xam ne kenn dootul ko fa xuutal. Moo tax ca lettre ba nga xam ne moom la doon dénkaane dafa waxoon ne allahu wa xalifati ba allahu wa xalifati, man laahu rek moom mooy sama xalifa. Léegi nag dafay jaaxal nit ñi lu tax ñu ne Serigne Aline moo doon xalifaam.
Lu tax ñu ne diw moo doon xalifaam, lu tax mu ne diw mooy xalifaam? Waaye moom ca njëlbéenu lettre ba dafa waxoon ne man Yàlla mooy sama xalifa. Loolu nag wax ju doy waar la. Ñu dem léegi, moo tax mu ne alayka sala aya kanzal bariya nabiyana talaatun wa taslimun wa innaka mamanu. Alayka, Yàlla na nekk ci yow, aya kanzal baraya, yow mi nga xam ne yaay ndambak mboo mbindee fi, nabiyana, yow mi suñu yonant, salaatun julli, wa taslimun aku selmal, wa innaka, yow yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mamanu, yow yaay rawukaay bi. Mu ne yow yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, yow mi nga xam ne yow yaay trésoru mbindeef yi, julleeg Yàlla ak selmalam Yàlla na nekk ci yow, ndax yow yaay rawuwaayu mbindeef yi. Léegi nag mu ne alayka, Yàlla na nekk ci yow, salaatullahi, julleeg Yàlla, summa salaamu, topp ak selmalam. Fama liya kanzan wala la wala liya maadinu. Mu ne fama liya, déet di ñeexal ma, kanz ak ndambu, laa aw ma ko, wala liya, déet di ñeexal ma, maadinun ab mbell, aw ma benn ndamb, waaye aw ma benn koom, dara ñaalu ma lu dul yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax mu waxoon ne wa kafaani Taaha hibban laa ubaali man qalaani. Man yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doy na ma ci mbëggeel bi man sax xameetuma ku ma bugg ak ku ma bañ. Kooku mooy Baay radiallahu anhu. Léegi mu ne alayka salaatullahi suma salaamuhu wala amalun yunji min annaari mutqinu. Léegi mu ne julleeg Yàlla ak selmalam Yàlla nekk ci yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Wala amalun, amul benn jëf nag, mutqinun, bu nit ki liggéey jëf ju rafet, bu nit ki liggéey ci diine, yunji min annaar, bu ko mun a musal ci safara de. Bàyyi mu ne amul benn jëf bu nit mun a jëf ci diine, maanaam munoo koo jullil wala nga waral ko wala nga ajal ko wala nga asakal ko, bu jëf jooju mun laa muccal ci safara Yàlla suñu borom bi. Lan mooy safara Yàlla suñu borom bi? Waaye nag am na ko waxoon fali ci kaw ne ana rahmaniyatullahi inda man yuhib wa naarun li taridil mujadili. Kon nag rawuwaay bi benn place rek la. Waxoon na ne man maay safara Yàlla si ñi nga xam ne dañoo weddi, waaye man maay yërmande Yàlla bi ñaal ñi nga xam ne gëm nañ. Kon kay safara Yàlla soosu ab jëf muccalu la ca. Lan moo la cay muccal? Mooy nga omatul waa jooju. Moo tax xaarif yi rek ñooy mucc de, na Yàlla boole ñu ci. Léegi nag moo tax bàyyi mu ne alayka madal ayaami ma qaala qadimun dumuun qaraqraqil lu jayni tubarhinu. Na ngeen seetlu wax ji bàyyi buy tagg yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bayit ba nga xam ne moom la ubbee woon wax ja, moom la koy tëjee haatee. Moo tax mu ne alayka, Yàlla nekk ci yow yonant bi, madal ayaami, diir ak jamono yi, madal ayaami, diir ak fan yi, maa qaala, fekk mu ngi sax di waxe qaadimun liggéeykat, ne du moo on rongoñ yi xaraqraaqi lu jëy ni mu ngi sotteeku ba mel ni ay wurus, tubarhinu, yoo xam ne dafay firndeel ala sidqi sawqi, ci dëggoog cofeelu Cheikh Ibrahima bi. Moom cofeelam bi la wax, waaye ki taxaw tey jël lamiñu Cheikh Ibrahim di wax ci téeréem yi mooy wax ne ala sidqi sawqi, ci sama déggoog cofeel man ci Cheikh Ibrahima. Noonu laa koy waxee. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Léegi nag xarfu daal bi daanu na. Bu ñu Yàlla indi aatee ci jàmm ñu jël xarfu haa bi. Ñu ngi jéggalu mbokk yëpp ci yéex a dugal dars bi, waaye itey jamono rek. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.